Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alxaqu Thabitun bureau, maa ngi beesal sama nuyoo ci yéen, di jéggulu gëj a dugg si gi. Xanaa nekkoon di dajale depuis bi ma gisee téere bi nga xam ni moom la Sidi Lamine Niass bind, di ci tontu Ahmed Lo ak tontu bi ko Ahmed Lo delloo. Bi ma gisee loolu ak yenn ci tontu yoo xam ni yu gàtt la rek yu ñuy def ci WhatsApp bi, depuis boobu ba léegi maa ngi ci di dajale, boole koog nag ay yeneen i liggéey yu aju ci sama kaw, xaw a dis tuuti, waaye maa ngi dugg si bëgg a wax sama gis-gis ci mbir mi. Léegi ki ñuy wax Almbajaar yi, yaakaar naa Almbajaar yi la bëgg a bind, xaw ma nu mu ko defee. Ala kulli xaal, moom dafa xaw a gaawantu tuuti ci tontoom, jàngul bu baax a baax sax li docteur wax, parce que docteur dëgg la gaaral na ñenn ñu ko tontu woon, ñu tontu woon taqdisul ashxaas, gaaral bu ànd ak nëbbutu, parce que xam na leen mais du jaar seen tur. Te it la tax du jaar seen tur mooy buggul kooka lam ko tontu, buggul ñu dolli ca dara, donte lee sax kooka xëy na moom mu tontuwaat léegi moom munatu la nekk, waaye nag wóoru ko ba xam daal gannaawam lan la bàyyi. Est-ce que amul ñu am comme xalaat yi, est-ce que amul ñu gën a yaatal gëstu bi, puisque tontu bi nga xam ne moom lay junji ba koy tudd koo xamante ne bi dafa tëdda xala nit koo xam ni daal maanaam dafa jële ci chia yi lu mu bañ a saxaaba yi. Loolu kim ci jublu du ma ko tuddal, waaye xam na ko, may xam naa ko. Ala kullin, kooka fi mu tegoon tànkam di tontuloo, manees na ko weddi gaa, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan, mën na ci am. Fa innahum laa yukadibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun, mën na ci am. Bi maanaa ñu weddi ko ci kaw weddi rek, waaye mënuñu ko weddi ci kaw dalil, puisque kooko day war, maanaam kooko sosul, mais dafa feeñal. Lam yuxdis lakinahu awxara, iktasafa wa awxara. Danaan lii docteur wax na ko fii ci téere bi, waaye nekkul boo demee fa mu ko jëlee melu fa noona. Te docteur li koy gàllankoor dëgg-dëgg yàqal ko mooy fa mu jëlee toujours du foo jëlee nam doone. Te moom xam na loolu, te wóor na ko ni kële bu iktisaafu léppit iktisaaf na ca lu bari. Te ñi bàyyi ginnaaw ñu yore téere loo bi, yore téere mu waajooju mu bind, yore ay maraaji yu baree bari yuñ mën a dellu, ree da leen di jàpp. Léeg-léeg loo sax bu bëggee mën a xas bu baax ahlu tasawuf, bëgg a taal xuloo ci seen kaw, day kii, day xalqu benn mawqif, bind wax benn muskila, benn tuumaal jenn tuuma ci seen kaw, pour nag jóg nag dal ci kaw tuuma jooju, ba ku déggul arab wala déggoo wax, xam nga galan wax dafay ni gaayee ko def te fekk defuñu ko. Su ko defee ki ko doon tontul mënoon naa bañ a gaaw naan laa yaruddu ala kulli ahad wala yualliqu ala kulli kalaam. Léegi lem bàyyi bañ koo tontu moo gën a garaaw ci lii mu tontu nii ci Siidi. Lem jëllale wanaasu ko mel ne suñeel bu mu wanaasu moo gënoon a mat a tontu, su ko mënee mbaa kenn ci ñu ko doon ngemb man ko, moo gënoon a mat a tontu, puisque loola lam koy lam ni mu yàqe téeréem, maanaam taqdisul asxaas boobee mu bindoon, bi ko waa ji tontoo, tontu bi ni mu yàqe taqdisam bi moom loo ba nga xamante ne bii ñu bari xaazura lañ ko jàppe, minal xaazuraat najaasatu mina najaasaat. Loolu ñu bare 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 ñi ngi ko xame ci aji tontu joojee nga xam ni moo tontu docteur Lo. Kon bu fekkonte ni dafa mën a tontu rek, te tontu fi mu gënoon a, kon tontu fi mu gënoon a yee mooy mu jëmale ko ci foofu, waaye nag du lépp la ñuy tontu. Su ko defee dafa am ñoo xam dañuy topp toujours ci gannaaw nit ki, su juumee au lieu kon ñu juum ñu jubbanti ko, duñu ko jubbanti. Su ko keneen jubbantee ñu jóg dal ci kaw kooku, nga xam ni ñooñu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum jooju alquran wax. Docteur Lo, te yëg naa ci tontom bi mu tontu Sidi ni nite na, puisque lii mu bind nii ci Sidi mooy li nga xam ne su ko bindoon ci téere mbële coow du jib. Bu boobaa nag téere bi du am benn, du am doole gaa, mais coow du ci jib, du am doole ndaxte dëgg ca nekk.
Boo gisee coow li bari ci mooy téere bi dëgg da cee nekkul, ba pare am ñu ko bëgg a dëggal. Waaye lii mu mujj a bind nii, wax ay kilifa tasawuf ñaanal rahimallahu ala al jamii wala rahmatullahi ala al jamii, nga xam ni ñaan googu sax da ko mënut a bañ a def, waaye ni mu ko waxee rek mooy tekki ni gënalu ko, waaye rek ala kulli ñaanal ne leen rek moom, puisque ci jamii ji la ñuy dugg. Waaye alal jamii ji, bu fekk ay wahabiyun lañ, ñi mu doon wax noonu, bu fekkoon ay kilifa wahabiyun la, kenn ku ne bu la tuddee balaa jàll dana la ñaanal, ñaanalaat la, ñaanalaat la, doog a ñëw ci kii bi. Waaye comme que nag ay suufiyun la te bokkul nag ci liñ leen sant, te ñoom dañ leen a yónni gaa, dana metti, mais liñ leen sant bokku ci ñaanal ku bokk ci ahlu tasawuf. Mais fii bu ko deful tooxi doon a judd. Li mu andi ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif te mooy ida sami'tum anni, bu ngeen déggee ma ñu ni maa ne nangam. Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu dani bu ngeen déggee ni maa ne nangam, yéen samay taalibe, yéen jullit ñi, bu leen weddi, bu leen gëm. Su ngeen déggee ni maa ko wax, dendale leen koog li alquran wax, suñ dëppoo d'accord naa ni maa ko wax, suñ dëppoo sànni leen ko ci àll ba. Lii ku ko xas wax kooku jar na nekkati di dal sa kaw. Te xoolal nag ba muy bind ca téeréem bële ak taqdisul ashxaas fil fikri suufi, bu ñëwee ci même téere boobu nga Alaaji Maalik wax, kii Cheikh Tidiane wax, mu jëlee ca wax ji, da nga jàpp ni téere boobu lu bon ndongo ca am. Te yooyu lam ca wax nam ko waxee, Seydina Cheikh wax na leneen lañ koy tuumaal ci wàllu alquran, mu am na leneen lu ko gën, moom waxu ko. Alquran dani kenn ñi mu ko tëkkaleeg lenn, waxuma ak di gënale lenn ci kawam. Amul lenn lu lus di wax ci kaw suuf lu dul ni alquran la gën. Mboolem xeeti zikru yépp la wax, alquran ci gën. Te nim ci gënee, mu ni ñaari façon gënin la. Benn ba gënin wu njëkk wa mooy ni moom képp moo ci waxu Yàlla, moo bàyyi ko ca Yàlla di waxam. Te loolu nag benn xeetu zikru boo xam ne moom dikk na bàyyi ko ni alquran bàyyi ko ci Yàlla amut. Mu ni foofu lenn mënu ko faa fekk, kon lenn mënu ko mënta mel ne moom ba koy gën. La ñaareel loolu ci liy wane ngëneelul alquran mooy li ci nekk rek ci xeeti xam-xam ak ay jàngale ak njub ak ay xamal la loo xamul woon ak topp loola Yàlla ak moytandiku loola bon ak teg la ci yoonu àjjana ak teggee la ci yoonu safara. Li ci nekk ci alquran amul feneen, amul ci benn xeetu zikr wala beneen téere. Mu ne ñaar yi moom alquran raw na ci te dara du ko ci jot, bu ko let bu ko dërë siin. Lii la Seexna Ahmed Tidiane wax. Mu ne nag wax ji mi ngi jëm ci ñi koy jàng, daa am ku ko gëm, gëm ni Yàlla wax, buy wax da jàpp ni sax Yàlla wax ak moom, kooku lu mu def jàng alquran ko gën ci moom. Ak koo xam ni moom waaw kële sax da cee boole xam tamit li alquran di wax, xam li muy firi. Ak koo xam ne moom nangu na ne Yàllaa ko wàccee, waaye nag dese naa xam firi, waaye gëm na lépp, waaye nag xamul lu ci Yàlla wax, waaye nag moom bu ko dee jàngit day gëm ni daal lii waxi boroomam la. Mu ne kooku moo topp ci kële. Ak kenn koo xam ne moom xam na ni waxi Yàlla, ndax mën na koo firi wala waru koo firi, moom daal du topp ci ndigalul alquran. Moom lu alquran santaane mu lànk, lu mu tere da koy, lu alquran di tere da koy def, lu alquran santaane du ko def. Mu ni ku mel nii mooy ki nga xam ne moom bu demee di jàng alquran, lu mu gën a jàng rek di gën a alku, lu mu gën a jàng di gën a alku. Waaye gannaaw jullit la, su demoon julli ci yonent bi, bu jullee ci yonent bi moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon, te tegu ci benn charte. Waaye alquran nag moom ku koy jàng te gëmoo ko, moom boo dee jàng da ngay gën a alku. Lii de la Seydina Cheikh wax, te loolu ko gën a gis, waaye indiwu ko. Ala kulli xaal, ñiy topp ci gannaaw nit ñi léeg-léeg ñoo leen di pousser ba ñuy dugg ci ay tooxidoona, wala sax ñu dugal leen ci. Ndaxte loo fan yi weesu lu toll ci 2 weer jëm 3, lis yàq, lis ko yàq ci ay nit, yàq ko ñoo xam ne wóor na ma ne ñenn ñi ay kilifa la ci ñoom ci wàllu mbokk. Wóor na ma ni budul woon ak fii ko gaa yi dugal ñooñe, kum ci taseel boo ko joxul ñaari loxoot da nga ko respecté, ndax mbokk gi ak diine ji ak njàng mi. Waaye ay nit ñu tekkiwul dara topp ci gannaaw loo def na toj toj, waaye tamit ñoom ñu dikk yokk toj toj bi lool. Kenn wootewul jàmm ci ñu topp ci gannaawam, kenn wootewul jàmm ci ñu topp ci gannaawam. Te loo bu fekkee moo bind téere bale, bind téere, bind tontu bii mu tontu Sidi Xaali, Sidi Lamine Niass, kon nga xam ni loo moom dëgg-dëgg zu waji xëy ni, zu waji xëy ni. Li waa ji di wax nag naan sukutuhu tawilu laysa ajzan, waaw, lu fi indi ajzu? Sukut rek la moom kay sukut tekkiwul ajzu, waaye lu tax xelam dem ci ajzu, lu ko fi indi?
Lu ñu fi indee ay Albani ak ñu lu ma xamul, nga xam ne Albani bu ñu weeree ay mbiram, Albani moom ci boppam tontu na boppam, bind na téere bu tudd Taraajuaatul Albani, nga xamante ni bii lu gàtt gàtt ay nangami téeméeri xadis yoo xam ni jaxase na ca jaxase yu méttee métt yoo xam ni moom mii Almbajaari mii mënut a lijjanti jaxas yooya. Xanaa mu doxal bànnee xam, waaye bu ko bëggee teg ci insaaf, ci maanute, Albani li mu lëjal ci xadis, li mu ci lëjal laa la wax, fekk xadis bu wér mu ni wérut, ak fekk bu wérul mu ni wér na, ci waxam lim ci def Mbajaar mënu koo lijjanti. Ba noppee Mbajaar dafa muusul, arabewul aussi, puisque ni sawaay tiire na ay bali fett yu dis gann, waaye nag yu ànd ak yërmande. Ah, xanaa wahabi daal mooy làkke noonu. Te it sihaamun saqil, ñun comprendre luñ ko. Ñun fett liñ ci xamoon day woyof ndax mu mën a dem fu sori, mais fett gu diis wala xeej liñ ci xamoon mooy day woyof, neex a sànni, mu mën a jam bu baax. Mais bu diisee, maanaam waxin woowu rek amul kii, amul ak leer. Ba noppi nag mu teg seen ak ànd ak yërmande. Vraiment kii moom warul woon a bokk ci wax ji, warul woon a bokk ci wax ji, dafa waroon a déglu ba ca kanam a kanam a kanam. Ñu jàll léegi. Buñ ñëwee nag ci docteur Lo ci boppam ak ni mu tontoo Sidi, man bi mu ñëwee ci ñetti utruxa yi nga xam ne moom la Sidi doon wax ci téere bi, utruxa bu njëkk bi lim ci wax lépp génnul juróom-ñaari kayit, juróom-ñaari xët. Bopp ñaareel bi lam ci wax lépp weesuwul juróomi xët, boo ko boolee muy 12 xët, te téereem bi mat na 100 xët moom Sidi ak 16, boo ci dindee 12 kon day 104 xët. Loolu lépp mu jëmale ko ci téere Ahmed Lo bi. Ahmed Lo di ñaawlu loolu. Ah, léegi loolu moom vraiment Ahmed bu ko ñaawloo moom foog naa ni xam na lu waroon a tax mu bañ koo ñaawlu, ndaxte ñetti mbir yi tolloo wuñ doole, tolloo wuñ ñu leen mën a leerale, tolloo wut. Moom utruxaam li ci dugg ci labaj duggul ci beneen, puisque moom dafa am lu muy wut lu bokk la ñële di wut. Ñële moom dañoo fekkoon lu fi nekk ñuy saxal di yokk wala ñuy kii di wane seenu man. Moom nag dafa fekk lu fi nekk mu koy tebbi, te di ko tebbewu ko lu dul irdaul xayri kese. Te it bu seetlu woon ni Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran, Suratul Baqara, ba mu jëlee di ñu leeral tawaifu nnaasi amaam alxaqi, nit ñi, kuréelu nit ñi ci bu dëgg jibee, ni ñett la ñuy doon: alladina amanu ak alladina kafaru ak almunafiquuna. Bi ñu sama borom Yàlla subhanahu wa taala di leeral alladina amanu, ba mu ne hudan lil muttaqin, di joxe nag wasful almuttaquun, dani inna alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Mu daal di jeex. Ba muy leeral alladina kafaru, mu ni inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tunzirhum la yuminuun. Mu jeex. Ba mu ñëwee nag ci kuréelu ñetteel bi, wa minan naasi, naafiq yi, seetal lam ca wax lépp pour mu leer. Léegi téere loo bi dafa làmboo ak dara lu bokk ci nifaaq, nekk lu bokk ci nifaaq nekk ci téere loo bi, moo tax pour leeral ko faaw mu jël temps, faaw mu jël temps. Su ko defee te même loo bàyyeegul ba léegi, te maa ngi ko koy laay biir mu bàyyi wax lu nekkul te defee nit ñi duñ ko kas. Fi muy waxee naan yaa ayyuha alladina amanu, foo ko fekk ci Alquran yépp wala li ci gën a bari day ànd ak ittaqullah. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa naan nanga ko seet, dafa defe ni kenn mënu koo seet. Mais yaa ayyuha alladina amanu lim ñëw ci Alquran, baat boobu rek mat na 80 yoon ak juróom-ñeent, te li yi ci ittaqullaha to tegu mutul 10. Yaa ayyuha alladina amanu joo xam ne ittaqullaha moo ci topp ci Alquran kaamil bi, boo ko doon seet mutul 10. Te yaa ayyuha alladina amanu lim ñëw mat na 80 laa la wax de ak juróom-ñeent. Na nga ko seet, boo tàmbalee Baqara bala ngaa am yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha, da nga ñëw ba ci yaa ayyuha alladina amanu joj fukkeel ji, nga doog caa fekk ittaqullah. Nga xam ne boo ko doon wàññi, tàmbalee ca Baqara ba minal jinnati wan naasi, foo fi fekk yaa ayyuha alladina amanu nga xool la ca sës, Munul ni mu la ca ëpp lépp, comme ni mu ko waxee ci raddoom bi. Yooyu nag baaxul, yooyu baaxul. Ak bañ na ku ko tudde wahaabi. Ah, wóor ma nag Siidee tudde boppam alma'i ak tamit al muftarad. Xaw ma Siidee tudde loolu boppam wala déet, moom de tudde na ko. Ala kullin, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, ba tey ci tontu docteur Lo bi, li ma bëgg ñu bàyyi ko ci xel mooy manqué manqué doomu aadama dafa taqoog moom te moom la judduwaale, te it moom lay deewaale. Nit motul, alkamaalu kulluhu lillahi waxdahu. Moom nag ci tontu bi ak li muy tuuti tuuti, li muy gàtt gàtt, 20 kayit, dafa tolloog tontu bu Fadil Fallu Saar. Fadil Saar lañ koy bind, lañ koy wax. Mos naa tontul docteur Ahmed Lo, mos na ko tontul ab tontu jëmale woon ko ci almufattish Cheikh Ahmed Tidiane Gaye rahimahullah. Tontu la yemoon ci 20 kayit. Cheikh it def cag mat, macha allah. Loo dikk moom it di tontu Sidi, moom it defaat 20 kayit. Te kat am na ci taalibe yi docteur yi ñu bëggoon a xeeb tontul Cheikh Tidiane Gaye la nga xam ne lenn tontu la, ndax nee nañ tontu la par rapport ak téere bi si bi docteur bind, tontu li daa tuuti, ay kayit la rek. Waaye xanaa dootuñu ko waxati de, ndaxte gannaaw Sidi bind na ab téere boo xam ni 100 page la ak 16. Yaakaar naa ni ni mu ëppee 20 kayit, boo muy tuul téere taqdisul ashxaas goomu mu ëppee noonu ci kiiwu Cheikh Gueye. Ala kulli xaal loolu amul solo, waxi kii la rek ñuy topp ci gannaaw nit di ko coow, di ko tagaka ak tàccoo ka ak sargal ak sañaxal ak muy dugg ci lu mu xamul lu mu xamul. Am na nag lu ma gis ci unwaanu tontu docteur li loo xam ni bëggoon naa ci ak leerlu. At tamyiizu wa tabyiinu bayna al ghassi wa samin. Samin de danañ ko wax, waaye samin daal bu ko doonoon du ma laaj, ndax man boobu laa xamoon. Ñu naan kii xamiwul bayna al ghassi wa samin. Al ghassu bu doonug jur dañ naan gu yooy la, bu doon ay wax yu wérul la. Samin nag bu doon ay wax yu tegu ci yoon la, bu doon ak jur gu duuf lay doon, bu doon samin, waaye samin la bi saa i. Ah, ma bëgg ba xam ndax day leneen lu ma yëggut am xasoog samin moom la lay teqale. Ma doon ci laajte. Leneen li ci des it, waxiinu kawe kawelu, waxiinu kawe kawelu lool sax dafa yàgg ci docteur te dafa feeñaat ci téere bi, ak suufeel ka ngay wax, ka ngay waxal lool. Boo demoon tey jii ci taqdisul ashxaasam bi ba mu indil la lu kenn ci kilifa tasawuf bi wax, ka la ci gën a neex ba nga jël ko. Jëlal tey Cheikh Omar Foutiyou. Bu Cheikh Omar Foutiyou amee lu mu wax, bu ko dee dindi da koy day indi la mu wax ci indi winu boppam moom loo te mooy yokk ca mbaa wàññi ca mbaa dagge ko foo xam ni comme suñ jekk woon jekk rek indi la ci alquran ni la fa waylun lil musallin, Yàllaa ko wax. Kon kuy julli da ngay alku, mu ngi nii fa waylun lil musallin, te yow xamoo dara, jàngoo, dañ lay nettali rek. Mën naa daal dugal ci sa bopp bi ak ay caa ay ak jaaxle. Naankatu sàngara ba daan naan sàngara ba ni tat, dégg arab lool nag, naan bay kayang kayang rek. Am ku ni ko Yow bàyyil naan sàngara, boo ko bàyyiwul boo dee Yàlla dana la lakk de. Mu daal ni ko maa qaala rabbuka waylun lil ula sakaru bal qaala rabbuka waylun lil musallina. Yàlla néewul fenn danaa yóbbu ñi naan sàngara, ñi man dinaa leen yóbbu ci barab bu ñuy wax waylun ca safara, waaye foofu ñuy julli laa fa yóbbu. Xam nga dégginu bon mu ngi noonu. La ko ko yóbbe mooy dañoo dagg affaire bi. Mas nañu jamono yi ñuy jàng ca daara ja, amoon nañ ak gan gu ñëwoon, moo ñu magoon, ñu bokk ca njàng ma, fekk am na fu mu jaaroon ak mu njàng. Moom dafa jàppoon ni nee na commerce ak riba ñooyam. Ma ne ko loolu foo ko teg? Mu ne innamal bay'u mislu riba, jënd ak jaay moog riba ñooyam. Booba gën naa fee nekk xale, affaire bi jaaxal ma trop. Ma dem wax ko sëñ bi, sëñ bi daal di woote moom ci tariqa bi nga xam ne ci lay jaaree, mu nga xam ne bu lu am importance amee day fexe ba nu mu gën a yaatoo ñëpp yëg ko. Mu ni ma delluwaatal ci laaj bi. Mu ni ko daal gan gi mu ngi nii, nee na jaay ak jënd moo riba ñooyam, ndaxte innamal bay'u mislu riba. Léegi bi firil ñu aaya ji, tàmbalee ko fañ ko jëlee, di ko doxal, di ko doxal, di ko ba laata muy egsi rek ñi yeewu ñëpp xam nañ ni waa ji li mu wax du noonu. Aywa, wax dalika bi annahum qaalu innama albayu mislu riba wa axalla allahu albay'a wa xarrama riba. Yu mel noonu, maanaam ndax yu mel noonu docteur dana ko di def, ndax dafa ni mu waxee ci radd bi ni am na ñoo xam ni dañuy gëstu doog a bind, ak ñuy boole di gëstu ak di bind, ak ñu bind ba pare doog a gëstu. Moom daa bind ba pare nag doog a gëstu, daa bind ba pare doog a gëstu, wala daal daa amoon hadaf nihaa'i boo xam ne moom la taqrir ne dana ca àgg. Baxsam bi daal, maanaam doctorat bi daal da cee deful, wala magistère bi boog, magistère bi da cee deful benn tajarrud. Baxs bi mu doon def amul tajarrud, moom dafa feeñ ci baxs bi, maanaam fi mu jëm dafa teel a leer. Te nag moom njàng mu rëy mi am na solo, waaye njub gi moo ci am solo. Suñ sëriñ bi dañu daan wax buñ ne diw bari na xam-xam, seet leen lañ la def ci diine ji. Soo gisee buy wax ci téeréem bi ni nga ko munaqasa ak ñi ko munaqasa, façon nit ñi doon, da nga yaakaar ni nawun minal malaikati lañ, da leen a kawel lool. Baxs beet mu kawel ko lool lool. Te baxs bi moom wax dëgg loolu feeñu ci, genn kawe feeñu ci. Ña ko doon seet, li ma ragal mooy buñ leen logalul dara kon seetuñu ko. Dañ koy def lu mel ni Mansour Samb bi mu fi bindee téeréem boobu doon roddu Sidy Lamine Niass ci musaafahatul ajnabiyati. Am nañu ko ko xoolal ba pare sax taqriz ko, waxal ko ci, defal ko muqaddima bu wax ci lu rafet ci téere bi, nga xam ni taqriz bi moo gën téere bi fuuf. Bu moytul dañ ko ko defal ci téere bi, puisque téere bi maanaam ñàkk barke ki ci am rek, gaa yi waroon nañu iktisaaf loolu, ñàkk barke gi ak coow li mu jur rek. Xoola téere boo xam ne am na 30 at, nga xam ni kon ku ko bindoon mu ngi bëgg a jëm ci màggat ba na nga ni si kenn nanguwul téere bi, lu dul fi atun muayyana, fi amun minan naasi kese ñoo gëm téere bi, ñu ci des ñëpp téere bi aw naqar la leen yóbbe, aku tiis, aku tàqaliko. Bind nañ ñu ko jiitu, bind gannaaw bi, waaye yiñ bind yee ko jiitu yi ci gannaaw bi yépp, moom li nit ñi daj ci lu naqari ci téere bii ak ni mu xatale ki ko bind, nga xam ne fi mu toll nii bu ko mënoon a far law istaqbala, mu ngi koy waxati, law istaqbaltu min amri mastadbartu, law istaqbala min amrihi mastadbara. Yaakaar naa lool danaan magistère jurul ma koy doon, mbaa ma koy am, wala ba ma koy am naa defi leneen, naa bind leneen, waaye dootul bind mukk mukk ci tasawuf. Yii muy wax ni ci mel ni segg wàllu téere yi nga xam ni téere tasawuf la, loolu moom gannaaw duggul ci suuf yi, bokku ci, te mu ko bàyyi seeni borom. Léegi maanaam dindi ci tasawuf ay xusaabalaat yu ci ay nit dugal ak Das yoo xamante ni bi ay aada u ñoo ko def ci téere. Loolu moom xam na ne yàgg naa am. Alquran sax gaa yi defoon nañ ci yu mel noonu. Am na té kaamil bu ñu doon tas bu yàggul rek, ay gaa yi bind ko ñu bon, def wa man yabtaxil islaama diinan falan yuqbala minhu, dindi xayra ji ak yu ko jiitu. Cheikh Mahmoud Khalil Xusari, égyptien bu baax bu jàngkatu alquran mag boobi, kaamil bii mu tasjil muy tasaaroo ci àdduna bi, mu defoon ko 1961. La ko sababoon mooy daa am ay nit ñu bon ñu bindoon ay kaamil, def ci ay soppi yu bari, séddale ko ci ay réew. Léegi nag waa Égypte daal di jóg def seeni réunion ba xam loolu lan la leen ci l'islam teg, lan lañ ci war a def en tant que ay jullit ñu war a saytu l'islam, war koo taxawu. Ca noona la Mahmoud Khalil Xusari tasjile kaamil bi, enregistré ko, mu tas ci àdduna bi. Moo xeex kaamil yooyu gaa yi defoon ba bàyyiwul benn asar. Booba ana Màkka? Booba Màkka jàppul ni moom war naa wax dara ci alquran buñ ko dee yàq. Égypte ma ko jàpp, sonn ca, génne ay jàngalekat ak i jàngkat yu mag, jàngkat yi alquran yi dëgg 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 dëgg, bu ci tarwiij amut, bu ci jàpp, bu ci parparloo amut, dëkkuñu Màkk, feneen lañ dëkk, waaye du Màkk. Màkka ba la ñu génne ku mel ne Xusari, wala ñu génne Abdul Basit, wala ñu génne Moustapha Ismail, munuta am. Te it adduna bi ñu fi dàq jàng alquran ba léegi égyptiens yi la ñuy toppandoo. Maanaam Màkka ba mu dugal loxoom ci wàllu alquran yi seetaan, wàññiwul dara, waaye teewul, wala boog wàññiwul jullit ñi dara, xëy na dana wàññi Màkka dara, waaye teewul lañ bëggoon am na. Loo bu ko neexoon bu ñuy tahdib wala ñuy tanqiix ñu def ko, wala ñuy tamxiis mu def ko ci seen téere bopp yi. Ñoom am nañ seeni téere yoo xamante ni bii buñ jëlee téere bi nga xam ne mooy Fathul Majid fi sharxi kitaabi tawxid, Mahmoud ibn Abdul Wahab bind ko, suraax yi dugal ci ay ahadis daifa ak xadis mawdu sax ñu dugal ko ci. Buñ ko ca baax muy dem taba bu ñëw nga defee dindi nañ ko, dañ ko cee defaat. Loolu na fa tàmbalee bay sa bëti woom, ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, fa boo ca pare fa anta xakimu laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu. Léegi kay bala ngaa fajaani kay négal ba wér. Su ko defee mag-mag lu gi lool ci téere bi aj ko ajewu ko dara kat gaa yi lu dul bañ ko ko lëx bóot. Buñ ko lëx bóotee taate génnewaat ci lu gën a garaaw li ci nekkoon. Te téere bi la chaque moo mag Oustaz Modou Kama, téere bee ko mag, waaye xoolal giraawaal yi ñu ci génneel rek ba fi mu toll nii fa mu toll gaa yaa nga koy sexru, gaa yi loo yi ñu ngi koy sexru bëgg mu noppi, ñeneen ak ñeneen. Maanaam fi ne nii ku mu neexoon ci ñi nga xam ni boo demoon ci sax Xalifa Mbuub, boo ca demoon tey ji mu génne la ci téere bi ay tuuxi doona yoo xam ne yooyu képp la ko loo di muure. Te nag buggut a wax ñi mu àndal carrément dama koy muure yooyu, waaye da koy muur ba pare di leen wax leneen. Ku tudd téere bi rek xol tàng, ku tudd téere bi xol tàng. Te moom woowee soon na ko ci pour mu def mu benn maanaam xiwaar ci téere bi, waaye leneen la wax lu bokkut ak d'accord. Ala kulli li ma bëgg a xam mooy man nag ci kii bi mooy man faruma ak Sidi, contre ma ko it, faruma ak moom, contre ma ko it. Ñoo bokk nag ci tariqa bi ñu nekk, ñoo bokk di sufiyanke. Ni mu bindee xool naa ko, am naa ci samay mulaaxabaat, ndax danaa ko wax wala duma ko wax loolu moom wóoruma, waaye doonul ni moo ma tax di wax wala keneen. Sama bopp, sama wàll ci nar bi laay jël. Dama bokk ci ahlu tasawuf, sonn ci lool, sonle ci lool, ñu sonal ma ci tamit, teg ci sama yaakaar jëpp. Xëy benn bis benn waay bëgg a sàllar ñu ko ci digg ba yàq ko. Bu ko defee ma kooka lépp lu ma mën a fexe ba la muy yàq du yàqu. Su ma sañoon sax moom mu dem jébbalu ji wala mu yeesalaat njébbalam comme na mu ko nekke woon ba muy jàng alquran ba bés ko ba ko sëñ Basiiru bu maam si Ahmad Bamba ba mu koy lijjanti ci jamono moo sëñ Abdul Ahad Mbàkke booba lam doonoon, bu ma sañoon da cay dellu rek. Su ko defee al awdatu ila al xaqi xayru min at-tamaadi ala al baatil.
Su ko defee nekk fi di jéem a xarbala ay téere kii moom, man xarbala naasa naxaluuhu, man xarbala naasa naxaluuhu. Wassalaamu aleykum.